Xam ngeen, temps yii passé génnaloon naa leen, defaloon naa leen fi benn vidéo di wax Ngagne Demba Touré, liggéey bi nga xamante ni bu am solo ba muy def fële ca SOMISEN. Tey nag dama gis communiqué SOMISEN. Communiqué bi nag, SOMISEN mi nga wax ak seen entreprise yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal, entreprise d'exploitation minière, parce que 14 entreprises moo fi nekk. Sur les 11, Sénégal siège na ci, mu des 3. Léegi nag entreprise étrangère, entreprise minière yooyu nekk Sénégal étrangère, benn kese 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 kese, benn entreprise minière d'exploitation minière kese la ci Sénégal am 98% ci seeni bénéfice. Yi ci des yépp, Sénégal 10% lay am, 10. Xoolal tey nga exploiter or, di exploiter zircon, di exploiter phosphate, di exploiter fer. Entreprise fer bi moom, Sénégal dina ci am 98%, mais yeneen entreprise yépp 10% la ñuy am ci bénéfice bi, 10%. Te 10% yooyu sax Sénégal du ci jot. Waaw, état du Sénégal du ci jot, wala bu ci jot ay miettes lay jot. Buñ defee seeni bénéfice ba pare, def ay maquillage financier pour wax ne ñoom amuñu bénéfice daanaka, pour rek bañ a jox Sénégal lim ci moom. Léegi nag waa SOMISEN ci boppam, Ngagne Demba Touré dafa lancé ay audit. Entreprise yooyu yëpp dinañ leen auditer, xool ba xam ñoom loolu ñuy wax ci yëf yi dëgg la am déet. Parce que nag dafa am lu nga xamante ni article 25-1 de la constitution moo ko wax. Mu ni lan? Les ressources naturelles appartiennent au peuple. Lii la article bi wax. Léegi nag bu fekkente ni yow si yaay sa ressource, yow yaa ko moom, Yàlla mayu la doole ji nga xamante ni si mën nga ko exploiter, mu am ay entreprise yoo xamante ni ñoo ñëw di ko exploiter, nga war caa am benn pourcentage, te boo ko buñ la ko waree jox, doon la ko jox. Lii moo fi am. Muy xaaral, am na entreprise yaa ngi ne Dangote ci la bokk, yaa ngi dégg, Ciment de l'Afrique mooy Cimaf ci la bokk, Sénégal Mine ci la bokk, Sabodala ci la bokk, Afrique Gold ci la bokk. Mooy entreprise daal yi nga xam te ni yépp luy exploitation minière, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Benn entreprise donc la ci Sénégal am 98%, mooy Société des mines de fer du Sénégal oriental kese la Sénégal di am benn 98%. Li ci des yépp yépp 10% nga am. Est-ce que vous trouvez ça normal? Léegi nag xam naa ne bis bu lancé audit yi, wax ja dana bari, ku ne di taal taal li di génne di wax. Ma ni nii la demee. Li ci Sénégal am lan ko dul jox, moo tax dañ leen di auditer. Gis nga ñii fi nekk nii danoo fas yéene liggéey réew mi, te nag li sénégalais yi moom, sénégalais yi dañ ciy jot. La fi amoon jeex na. Ngeen nekk di buum di buum di yaataa yume, jël alali sénégalais yi ni ko dënni xon ne kenn du xam fu mu jaar. Loolu c'est fini. Waaw, c'est fini. Amul génn di yuuxoog di wax ak ñi fi nekk ak nangam. Ma ni yoon léegi mi dañ koy teg ci yoon. Képp ku nga xamante ne amel nga Sénégal lu toll ne tarfatal ay ni, di nga ko jox, parce que Sénégal dafa soxla ses ressources pour développer, parce que dëkk yi nga gis yépp ci seeni ressources la ñuy développer. Comment ça fait-il que benn entreprise, yow nga yor phosphate, boo defee say calcul ba pare, tu gagnes des milliards et des milliards, Sénégal lim ci am doo ko jox, te yow ci sol sénégalais nga nekk? Vous trouvez ça normal? Xam naa ne nag coow li dana bari, wax ji dana bari, waaye ku leen fi wax leneen lu dul lii, waxu dëgg. Di nga gis nag ñu nga xamante ne dinañ monter seeni lobby, di nga gis ñu nga xamante ne dinañ monter seen jël seeni presse, fay leen xaalis pour ñu dal ci état du Sénégal. Ma ni ku leen fi wax leneen lu dul lii, waxu leen dëgg. Man maa leen ko wax. Te document baa ngi nii, dinaa ko affiché fii, yéen ñëpp ngeen gis ko. Boobu ba léegi sax nag document baa ngi circulé sur les réseaux sociaux, mais nii la demee. Amul yuux, amul dara. Da ngeen ñuy jox alal ji Sénégal moom ci ressources yi, da ngeen ñu koy jox boobu mat sëkk, un centime du ci manqué. Loolu moom ñii fi nekk, bu ñu leen ko waxee sax war ngeen koo gëm.